Ah, moom laa xanaa ñu laaj ko passe partout passe partout war na xam fi Aba ne.
Waaw, man de démb dégg naa démb moom, démb ci ngoon moom feebaroon na moom. Dafa tooy lu ne ma nga ca.
Te bu dul loolu nag sax grippe bi dafa xaw a bari.
Waaw, dafa tooy moom kay, yaram moom su noppaluwul rek mu noppal boppam. Soo yaram soo ko noppalul mu noppal boppam, Aba.
Ah waaw, loolu de moom dëgg la.
Nawut kel ak xasum looroog ñoom seen. Yooyu yu séeréer yooyu rek.
Waaw.
Rek yooyu.
Yaa gis kel ak ay bisaab buy ak yooyu.
Non.
Waaw, day dindi tooy de.
Amul woon ay jamono ngan ma bàyyi naa sama mbokki séeréer yi, léegi Derkele laa dëkk.
Ah.
Ay Bart.
Tey nga maa bañ a dugal.
Bart, waa Derkele ak ASC Walidane.
Ndax séeréer yi mën naa leen bàyyi.
Ah mais yow, Derkele say xarit lañu woon de.
Derkele daal dëkkoon naa fa, neex na ma lool.
ASC Walidane say xarit lañu woon de.
Waaw, loolu moom wax dëgg na.
Leen bàyyee ñaaw Ah mais deux matchs, deux victoires.
na ñu def ci nawetaan yi sax. Ah oui.
Ouais, même Ligue des champions, defe naa am na Ligue des champions démb, ñoom ñoo dóor xom ban benn équipe bu Yoof defe naa.
Ah waaw, gàcce ngalaama ñoom kay.
Ah, Walidane
loolu kay neex na ci dégg-dégg.
Walidane show.
Waa ban noo def?
Mooy ASC bu mag bi ci Ndakaaru, Walidane. Maa ngi sant bu baax sama waaj, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di ziar waa Sénégal gépp, ah di ziar waa Pire Sañu Xoor sama dëkk ba. Di ziar Modou Modou yi, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, tous les Sénégalais de la diaspora, comme ni ma koy waxee saa su ne rek, yàlla na leen Yàlla may xéwal, may leen jàmm, may leen wér-gu-yaram ba ñu mën a li ñu bëgg ci réew mi, Yàlla may leen.
Yootu it ñu jot ko.
Waaw, di ziar l'homme passe partout, le jeune passe partout.
Maxu.
Waaw, il passe partout.
Maa lay delloo Ziar ban, di ziar Bart, di nuyu auditeurs RFM yëpp yu xalaas yi, di leen ziar, di xool ci lu ñu nekk, di leen ñaanal jàmm tam ñoom ñëpp, comme ni ñu koy waxee. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Aliou Ba jàmm, di ziar Abba, di xool yaram ba nu mu def.
Voilà.
Di nuyu tamit Ndiaye Lom Fort.
Xam naa ne voix bi gars yi xàmmee nañ ko. Xalaas yi ci bari moom mooy dem defi interview bi, moom la ñuy yebal. Il est jeune moom, lii tey moom baptême de feu.
Sawar na daal, xam naa ne.
Tey baptême de feu am la de.
Fu ñu ko woo mu taxaw.
Waaw, maxaw mooy passe partout rek.
Sawar na daal.
Ah, di nuyu sponsor yi tamit, sunu gars yi nga xam ne ñoom ñooy jàpp ci xalaas.
Lu am solo la.
Waaw, di leen ziar bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, ña ca kaya yaag, ña ca parfum yaag, ña ca café yaag, ñëpp daal ñi nga xam ne ñi ngi ci biir xalaas bi di ñu ci jàppale. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Brief de débrief bi, xam naa ne Aba moo ko yore. Xam naa ne dina ma ko yónnee, ñu daal ci ñëwaat sama waa ji. Waaw.
Waaw, ban léegi dañuy tàmbali kon.
Waaw.
Ak boy voleur bii may gis moom.
Waaw, kii benn xale la bu am 15 ans, 16 ans.
Boy voleur.
Ñim sàcc ñoo bari ci Sénégal.
Ci xale.
Waaw, bu am 15 ans, 16 ans. Léegi nag, puisque ñim sàcc dañoo bari te mënuñoo tegaloo lépp ci benn fan. Chaque jour suñ ñëwee rek dañ lay indil kenn ku mu sàcc. Ak technique bi mu def ba sàcc la. Technique nag laa wax, technique bi mu def ba sàcc la. Defe naa bii dafa ñëw ci benn Waaw, bii ci benn ngénte la ñëw.
15 ans la am di nga wax.
Ramasse téléphone yi fa nekk yëpp, dem yoonam.
Oh.
Waaw, gos boobu du séeréer de wala tukuleur la?
Ah déet, kay moom.
Ban la ci?
Kay kenn xamul lu mu doon.
Du tukuleur.
Ah déet, kenn xamul.
Yow xanaa da nga ragal tukuleur yi?
Eh, ragaluma tukuleur, tukuleur yi samay cousin lañ.
Ah, kon séeréer la, kon boy bi séeréer la.
Du séeréer.
Waaw.
Waaye kii daal professionnel gi ne ci moom, bu fekkee ne liñ koy jiin yëpp am na.
Waaw.
15 ans muy def loolu lépp.
Waaw, mais il est fort en tout cas. Il est très fort, déglu ko.
Sama sœur moom moo doon tudd. Léegi Baara ñëw daal di toog sama néegu mag bi. Sama mag bi taxaw ne ko: "Yow koy seet?" Mu ne ko: "Xanaa xàmmee woo ma? Man la doomu diw ca Italie. Sama yaay sax mi ngi golf nii, ñëw na bisi na barki démb, yàggu fi dara." Sama sœur bi ne ko: "Ah, doomu diw de, man xàmmee naa leen parce que doomam yépp samay kër la ñuy fowee ak samay doom." Mu ne ko: "Waa, man nekkuma fi woon, maa ngi woon Maroc." Ba mu ko waxee maa ngi woon Maroc, sama mag bi ne ko: "Ah waa, kon baax na, man de xàmmeewu ma la, en tout cas xàmmeewu ma la si daal." Xam nga mu reetaan ko ne ko: "Tata, man la diw." Wax benn tur rek sànni ko. Sama mag bi ne ko: "Waa, kon baax na." Ñu toog noonu ba mu yàgg, mu ñëw ne sama sœur bi: "Dooma abal sa téléphone ma woo sama yaay parce que dafa naajee." Sama sœur bi ne ko: "Waa, d'accord." Mu woo ko, mu jël téléphone bi woote ci li mu wax. Ba mu wootee bi ne ko: "Man de ki may woo nii jotuma ko, xaaral ci kanam ma woowaat ko, comme ça ma jot." Daa jël téléphone bi delloowaat ko sama sœur bi. Mais xaw ma nan la def ba mujj am waat téléphone bi, téye ko ci loxoom. Sama sœur ba mu solee yéreem pare, ñu koy wayal affaire yooyu noonu, di ko defee ay sinap, mais dañu gis ni sama téléphone moo ci gën a leer. Juste noonu ñëpp naan ma: "Yow de, sa téléphone dafa leer, dafa leer, dafa leer." Xam naa automatiquement peut-être mu jàpp sama tur. Léegi ñu wàcc, ma wàcc ci suuf, man di dem di lekk laax et tout ça. Moom mu ñëw fekk ma, ma toog, mu ne ma: Tata diw, ma ne ko naam, mu ne ma tata diw nee na nga transféré ko photo yi nga jot a jël parce que sa bos dafa leer. Xam nga, ma ne ko ah, man de téléphone bu bees miinuma ko te aw ma connexion instant bii nii nii. Mu ne ma waa jarul connexion, seen transfert lañ koy def. Ma ne ko mais man munuma ko. Mu ne ma waa xaaral ma wan la. Jël téléphone bi di ma wan. Mu ne ma tata fii la. Mu delloowaat ma téléphone sama loxo. Ma ne ko ah, fii la. Mu ne waa. Ma ne ko léegi nun koy defee? Mu ne ani ma wan la. Jël téléphone bi di def transfert, di transféré, muy dem si sama téléphone mag bi, mais mi ngi téye sama téléphone mag bi si loxoom. Man tamit maa ngi ko gëm, gëmuma ko, parce que li tax ma gëm ko, li mu ne sama mag bi mi ngi nekk Italie te ñoom ñoo nekkoon foofu di foow ak doomam yeeg yooyu noonu. Léegi ma jël téléphone bi jox ko, muy transfert transfert ay photo. Maa ngi koy gis nii mu def transfert, transféré waat. Juste noonu ba muy transféré noonu, après si la am ku ñëwee. Kooku nag ñëw, benn daam la. Ñëpp ñu ngi ko doon wax ci xew bi naan diw kañ lay ñëw, dafa naaje, dafa naaje. Xam nga ñuy wax turam, xam naa mu jàpp tamit turam. Kooku ñëw rek, ñu ne diw de ñëw na, ñëw na. Kooku ñëw taxaw di waxanteex man, di jàmm santeex man. Mu ñëw fekk ñu ñett ñu taxaw. Mu ne tata diw, tata diw nee na nga jox ko sa téléphone mu transféré waale la en même temps, puisque mi ngi ma koy defal daal. Kooku ne ko ah, man de maa ngi soog a ñëw, daf may sax arrangé. Mu téye ñetti téléphone yépp ci loxoom di transfert, transféré. Ñu ngi koy gis muy transféré, triché wul, deful dara, muy transféré normal. Juste noonu ma gestu di waxtaan ak kee, di waxtaan tuuti rek, une minute, 2 minutes rek, gestu gisaatuma xale bi. Sama xel ñaaw, ma yéeg ci kaw ne ana xale bi yoroon téléphone bi? Ma laaj sama mag bi an sa téléphone, xale bi ko yoroon. Mu ne ma sama téléphone ban? Man joxuma kenn sama téléphone, affaire yooyu. Ma ne ko si yow yaa fi yónnee ne xale bi pour mu transfert. Mu ne ma non non. Après ñu ñëpp daal di daw, ku nekk naan sama téléphone, téléphone, téléphone. Noonu nag automatiquement demoon na ba sama kër yaay, ndax sama kër yaay ak xew bi fu mu am sorante wuñu. Mu dem ba sama kër yaay, daal di dem fekk fa sama sunu bon bi ak sama doomu mag, daal ne ko mère bi nee na, mu wax sama turu yaay, mu wax mère bi nee na ngeen jox ko téléphone am mi muy chargé si biir néegam. Xam naa juste sama yaay daf ko wax ci xew ba ne sama téléphone maa ngi koy chargé fii nii, comme genre yooyu. Mu dem nag wax loolu. Heureusement sama doomu mag bi ne ko non non, neel sama maam maa ngi fay ñëw léegi ci xew bi, man sol naa yére ba pare, maa ngi koy àndaale. Mu insisté, kee tamit insisté rek. Après noonu la dawee nag dem yoonam. Si lañ ko gëj a gisee, gëj ko gis ba ni ma ko gisee ñu jàpp ko police.
Yéeme na de, yéeme na de ban.
Yéeme na. C'est que soo gisee ni koy ñëw nii, xale bi, affaire bi dafa yàgg. Ñun yàgg nañoo jot ay formation xale bi, mais dañ jàpp ni woon lu ndaw la rek. Mais bi ñu demee ba ñi mu jëlal bari, ba affaire bi egg tribunal.
Xale bi ci boppam anamu?
Waaw, yóbbu, porté woon nañ ko plainte ba jàpp ko, ba yóbbu ko tribunal, libéré nañ ko parce que nee nañ xale la, 15 ans la am comme 16 ans, affaire yooyu daal noonu lañ ko libéré. Mais nag ñi mu jëlal ñoo affaire bi daf leen a metti, parce que du jël téléphone buy jar ay 20 000 ak i 50 000 yi, ay 30 000, ay 100 000 francs. Du jël téléphone yuy jar 400 000 jëm 500 000 jëm kaw, yow lay jël ak ay appareil, xam nga, waaw.
C'est-à-dire que ban au-delà que booy bi sax mu nekk mineur wala ñu jàpp ko bàyyi ko wala yooyu noonu, am na lee benn affaire bu war a nekk ci ginnaaw. Parce que booy bi en fait xel mi muy utiliser booy def li muy def nii, boo xoolee am na ci boo xamante ne xëy na jàllul, mooy bi nga xamante ni mi ngi ñëw ci kër gi nga xamante ni boo sonee sonné bi da lay photo. Mais boobu utiliser na benn moyen bi nga xamante ni fexe na ba dugg ci kër gi te sonnerie photo wu ko. Parce que accompagné na mindaan bu mu ngeen tuur mbay mu ànd ak moom dugg ci biir kër gi. Maintenant pour man nag genre booy yi nii dafa may fàttali comme booy bi fi jàlloon, booy waagaan.
Waagaan, waaw.
Ñii waruñu leen bàyyi noonu la ñu dem comme ça, ñii dañ leen war a récupérer. Fexe leen aussi Defar leen dëkkatu façon positive quoi en fait.
defar leen.
Parce que bo kii xale la, amagul sax 14 ans. Ñu ngi wax 15 ans 15, mais amagul sax 14 ans. Donc kii war nañu ko mën a récupérer aussi.
Et puis papa mag yaay.
Non, mais c'est-à-dire li may wax kay mooy, wax dëgg neex Yàlla, lii dafa yéeme. Mineur la ak yooyu vraiment warul ta doon raison bu war a mën a tax mu libéré, ñu libéré ko, mu continuer di def li muy def.
Yi nga yaakaar ni
Normalement tribunal pour enfant am na. Kaso pour enfant am na. Yooyu yëpp am na, parce que bu ñu la jàppee après dañ lay jéem a redresser, indiwaat la ci société bi. Leneen it li may wax mooy ñi mu koy def également. Parce que man li ma jaaxal mooy ana yow, ana man rek ma jox la sama téléphone.
Damay faral di wax naan Sénégal, man tey ji su étranger bu muus bu dugg Sénégal, di nga bari xaalis. Parce que bar kañ koñ ba nga dugg, ba nga dëkk, ni tey taxaw fee ni kër Barthélemy mi laay laajte rek, ñun ko ma nga nee. Ñu ñëw sa buntu kër, a fan mooy kër appartement Barthélemy? Ñun la mi ngi nii. Nga sone ubbi naan mi ubbi la ni la Bart laay seet, ñun ko mi ngi ci néeg bi. Nit kooku noonu su la bëggee rey da lay rey. Day ca néeg ba la lay fekk.
Fekk xamuñu kan la.
Xam nga ne boobu yemul Dakar sax.
Waaw, yemul Dakar rek, du Dakar de. Déglul, déglul.
Dafa génne buntu kër gi rek, tourné fenn fu jaay ay téléphone rek, mu ne jànq bi kii sama papa la.
Toogal fii nga xaar ma, ma wut weccit. Jànq bi ne ko duma la xaar. Mu ne kon sama doom bi na dem uti ji weccit ñëw. Léegi jànq bi ne ko léegi demal nga ñëw fekk ma fi. Léegi sama doom jël 1000 francs yi mu ko jox, dem wecceekul ko, andil ko ñaari 500. Mu ne ko soxlaw ma ñaari 500, benn 500 laa soxla bu pièce ak boo xam ne dafa toj. Sama doom bi nekk man mënuma demaat. Mu nekk donc nañ ànd, parce que xool na ne sama doom xale la, 10 ans la am. Bi ñu àndee ba dem ba si buntu wari bi, mu dugg si biir wari bi, sama jànq baa ngi leen di seen. Bi mu génne waate ne dafa génne rek daw jéggi marché HLM. Ba mu jéggi marché HLM, jéggi dugg biir koñu police bi, tàllal di daw. Sama doom bi topp si, topp si, topp si ba côté hôpital ba, corniche ba. Léegi ñun ñu toog gisuñu xale bi. Sama jànq woññeekuwaat ñëw ne xale bi de daw na, Mouhamed sax dem na, xale bi topp na ko, topp na ko. Te moom tamit dane Mouhamed la tudd. Bi mu ñëwee si kër gi noonu, sama doom bi topp si di daw. Sama jànq bi ñëw wax ñu ko. Naka la ñu ko wax rek, ñun tam ñu woññeeku daal di daw topp ci. Ah, biñ toppee xool gisuñu dara, si la ñu wàññeekuwaat ñëw. Non seulement sama doom bi daw na topp leen, topp ko, ku to am 10 ans daw ay heure yooyu noonu après guerre yooyu, di ko dàq, di ko dàq ba jotagu ko, jotu ko. Ba mu ko jotee, ba mu ñibbisee, si la wax ne xale bi ànd na ak moom ba corniche. Mais ñu toog tuuti, man may woote si sama téléphone jëkkër, woo sama téléphone, mu sonné, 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 bàyyi. Après moom mu tijji sama téléphone, ndax xam na code bi. Avant muy dem jox naa ko code bi. Mu tijji sama téléphone, composé téléphone sama jëkkër, mu sonné, ma wuyu. Mu ne ma xale bi ngay seet jàpp nañ ko police Ouest Foire, demal foofu, dem leen foofu ngeen fekk fa. Ñu déplacé wu ñun ñëpp dem foofu. Ba ñu yeggee, ñu ne ñu ki ngeen di wax ñëwul fii. Noonu la ñu wàññeekuwaatee ñëw, ndax man moment boobu xale bi mu àndal, sama doom bi mu àndal moo ma gënoon def kaa ak xaalisu xale njàmbur yi mu yóbbaale. Ndoye Bane, xale bii ku ñu war a ciblé la, ku ñu war a wane la, ñëpp xam ne am na kuy def lii. Bu ñëwee ay affaire wifi la lay wax, ay affaire wifi la lay wax. Donc Sénégal yëpp war nañ xam ne am na xale bu toll nii bu dëkk Grand Yoff di def lii. Xale la, 16 ans la am. Dem nañ ci yoon nag, amuñu dara. Lekk na suñu alal. Papaam taxaw di ñu ñaawal, yaayam taxaw ne sama doom def naa ko li ma koy def ba pare, li ma ko def si picc laa ko def, lu ko waay def dina ñëwaat si samay tànk. Waaw, lii daal moom am lu ñu metti, mu naqari ñu trop. Ñu dem si yoon, mujjewul fenn. Xale boo xam ne valeur li mu jël boo ko calculé woon tey mat na 5 millions. Ñu toog ñu ñàkk ko nii, ñu ne àtt nañ ñu, papam fay na caution am, tëdd na, jeex na. Dafa yomb trop, te boo fajaloon sa bopp tey, bu subaa ñu ñëw si yow. Donc ñun am nañ lu ñu naqari trop sax, am nañ lu ñu naqari trop vraiment. Donc nag comme ñun def nañu ko ba pare, bu ñu sañoon duñ ko defaat keneen. Dina siiw ci Sénégal ba képp ku gisati xale bu ñëw taxaw di la wax waxu code tax affaire wifi, di nga ko ne jàllal, yow mi yaay sàcc bi. Ay photoom siwoon na carrément, yépp siwoon na, avocat audio yi yépp siwoon na. Mais daal ñi mu war a defaat daal, bu ma sañoon ñu fexe ba mu bañ ko def kenn, ndax ñun am na ñetti nit yoo xamante ne si benn weer bi la ñu ko def, juillet, entre juin et juillet, ñun ñett ñëpp si la jëlee suñu portable. Te am na ñeneen ñoo xam ne ñun xamuñu leen sax, xamuñu leen. Dafa fekk ñun suñu plainte dugg na ba pare, ñu di leen soor xam. Donc xale bi ñu ne dara du ko si fekk parce que mineur la. Donc war nañ fexe ba du sàccati kenn, dootul jël alalu kenn. Boo ko gisee ndaama la, gàtt, am yaram, 16 ans daal la am.
Ban su fekkee ne ki liñ koy waxal yëpp am na. Nga yaakaar ne xale bi neen la?
Ah, nit ñaa ngi wax daan, ñi naa ngi naan dafa am lu mu àndal, ñi naan àndut ak dara, ñi mi ngi noonu daal.
Non, parce que dama yaakaar ne yenn yi nit normal nii xëy na am na yenn yoo xam ne doo ko mën, wala boog si xale doo am xel boobu sax.
Man nag, pour man xale bi àndut ak dara.
Man sax xam ban question laay posé wu.
Waaw.
Booy su fekkente li mu jël yëpp ay millions et millions la ñuy wax.
Waaw.
Fan la koy dugal?
Fu mu koy dugal?
Dama ragal ni booy bi am na lu ne si ginnaawam.
Waaw.
Parce que xale bu 14 ans ñuy wax ay waxu 5 millions ak 10 millions.
Ay mais sa waay, te ñi mujj des na ñu bari de.
Ah noom kat, su fekkee ne dafay jël te li muy jël daanaka ay objet de valeur la kay.
Waaw.
Loolu mun na ci am xaalis.
Voilà, te dina la nax ba am sa code, ubbi sa téléphone. Gis nga ni mu def, dafa ubbi téléphone bi, def ci beneen puce, woo jëkkëru femme bi. Moom booy bi sàcc téléphone bi. Mu woo jëkkëru femme bi ni ko booy bi leen sàcc ngeen koy seet, jàpp nañ ko, mu nga polisu nangam. Orienté leen foofu.
Gars yi dem ci police, fekk moom booy bi moo joué loolu xel moomu. Ah, mi ngi noonu.
Mais li ci li
Waaw, est-ce que parents yi tamit bon.
Non, waxuma sax côté parents yi, mais sénégalais yi lay waxal, parce que ñoom il faut que ñuy bàyyi xel ci yu bëri également. Xam nga junju nga ko sànq ci say wax. Man du ku ma xamul, yow nga ñàkk un visage étranger ci man sama kanam, am na yoo xamante ni du ma la ko may. Mais sénégalais, xaw ma ndax dañoo man daal vraiment doy na waar. Nit ki koo xam ne xamoo ko, salaamaaleykum sa kanam rek, indi ma photo la. Nga jox ko sa téléphone.
Waaw, yomb na de.
Xaaral ma yónnee la ko fii, lépp nga bàyyi kook moom.
Et surtout ñenn ñi ñu leen di naxee.
Kooku mooy Booy tourné gannaaw rek nga yóbbu.
1000 francs. Ay 1000 francs la lay naxee.
Connexion par
yóbbu sa téléphone bu jar 500 000.
Voilà, danaan la sama yaay, sama papa Sonatel lay liggéey ak ñoon ñu loolu leen am na ci ñoo xam ne loolu leen di wax. Dafa yor benn genre appareil wifi boo xam ne waa koñ bi yëpp mën ngeen ci connecté wu, di fay 1000 francs. Daal ni la du wax la benn maire mu nekk en face, ni la kooku mooy sama yaay, man nekkuma fi woon. Nii la jox ma sa téléphone nga ma woon la. Nga gis mu doon xale bu ndaw, nga jox ko sa téléphone, mu ubbi téléphone bi.
Doo xalaat ne am na esprit Gis.
defal la connexion, mu connecté wu. Fekk dafa yor genre wifi yooyu ñuy def ci poche. Nga connecté wu, nga woo sa waa kër yëpp ñu connecté wu, mu téele téléphone bi. Day xool nag bi ci gën a cher, ni la bii dafa am problème, bàyyil ma dem ci sama yaay mu connecté ko, su génnee seey. Am na ñoo xam ne noonu la leen di daane.
Yooyu yëpp ci bëgg lu yomb.
Te pour wane naïveté yenn sénégalais yi rek, gi nga suñu demee Abidjan, ca marché ba am na lu fa xew.
Maam Thierno mii de ban.
Maam Thierno Fall.
Maam Thierno Fall mii. Sénégal la jógee. Jaar Gabon. Teere Abidjan. Xam nga comme sénégalais ñoom fu ñu daje, dañuy duggalante, dañuy jàppalante. Maam Thierno dem na Abidjan. Sénégalais yi jàppale nañ ko. Xam nga fa la mujjee ak ñoom. Ñëw Aliou.
Man ci ñim jëlal laa bokk. Man sama ordinateur la jël, ab ordinateur MacBook Pro laa ko jox, 800 000 man la mu la ma jëlal. Calculé lépp lépp mën na 10 millions. Moom nag mi ngi connecté WhatsApp am toujours, ku wax mu saaga la, ku wax mu saaga la, ku wax mu saaga la. Sinon mi ngi connecté toujours. Moom daal li muy def métti nañu lool, wax dëgg Yàlla. Jël suñu yëf ba pare dañu si tegal ay saaga. Moom bu wax dëgg Yàlla métti nañu ci tey, mënu ko dara dara. Def nañ lépp luñ mën, mun ñoo fexe ba gis ko, xam fu mu nekk. Sinon xam nañ ay mbokkam, waaye mbokkam tamit waxuñu ñu dara lu leer. Sinon boobaag léegi amuñu benn information si moom bu dul ay saaga daal, saaga daal la ñu am si moom.
Man sama kaa ni mu demee, dafa nekk ci marché bi, ñu am confiance, ñun ñu amante confiance, di dugg ak a génn, ñu jëndanteeg moom, di jaayanteeg moom. Léegi benn jour mu ñëw indi S10, yàgg na maa jënd ak moom, mu ñëw indi S10 plus, na tax ma ko jaay. Ma ne ko ñaata nga jaay téléphone bi? Mu ne ma 350 000. Ma ne ko wàññi ko, mu ne 350 000 la koy jaayee. Ma ne ko léegi andi ma jënd ko. Bi ma jëndee téléphone bi, fekk téléphone bi moom da koo sàcc. Man xamoon na téléphone bi da koo sàcc. Ñëw na ba jël téléphone am. Man sama xaalis laa soxla, 350 000. Voilà, loolu la ma war a jox ci xaalis.
Waaw, man Moustapha Diop. Waaw, comme problème bi ñu fi amoon rek, Mame Thierno mu yóbbu woon suñu xaalis, man ci laa bokk quoi. Xaalis la yóbbu kat, mu ngi toll ci 470 000. Du man dong nag, xam naa ne gars yu bëri am na ci ñoo xam ne kenn ku ci nekk muy ñëw ci ñun sax di ñu àbbu xaalis. Souvent di ñu àbbu xaalis, ñu koy jox, ñuy yëkkati ay valeur 200 000 di ko jox, lépp ci am ci moom confiance la quoi. Foog wuñ ko woon tamit, ndaxte ñu bëri fi mu toll nii bañ leen waxee leen dem na, gëmuñu ko woon. Waaw, ci noonu daal la ñëw, gars yi am ci moom confiance ba ñu leen ko dara, di ko jox lu bëri, di ko jox ay valeur ay 600 000, 800 000, yooyu yëpp dañ ko koy jox. Lu mënoon am ci marché bi fii, lu mu fi bëggoon dana ko am, ndaxte gars yi dañoo amoon ci moom confiance. Léegi nag fi mujjee mooy dajale xaalisu gars yi, gars yu bëri yóbbu seen xaalis. Te ni boo ko woowee sax dafay nekk di la saagaak, di la wax loo xam ne si di la naqaral, di la wax loo te toujours moom mu ngi ci ligne bi, jàpp gars yi di leen saaga ndey, di leen menacé. Waaw, te it sa mbokkum tey fi mu toll nii, ñun waxuma la dara, waaye ñun sénégalais sax suñu der yàqu na fi quoi. Ndaxte fi mu toll nii ko foo dem fi mu toll nii, am na ci ñoo xam ne si boo demoon ñoom sax di jël téléphone duñ la wóolooti, ndax moom di yàq suñu der naan yéen sénégalais yi lii, sénégalais yi. Te ci benn côté wax nañ dëgg, ndaxte da ngay ñëw ñu am ci yow confiance. Xam nga Sénégal la da ngay gis koo xam si moom xamoo ko sax, waaye comme sa mbokkum Sénégal la nga am ci moom confiance, di ko defal loo xam ne si maanaam mooy loolu, di am ci moom confiance, di ko jox valeur 800 000, 700 000, 500 000, dem ba mujj gi dañuy yàq confiance bi nga xam ne si gars yi amoon nañ ko ci yow ci marché bi. Ñu doon nii foo dem loolu la ñuy wax, yàq suñu der naan yéen sénégalais yi normal leen, da ngeen di buñ leen ràngee da ngeen yóbbu xaalis jàmmoor, da ngeen koy lekk, da ngeen def nii, def nii, def nii.
Man jox naa ko 90 000 xaalis liquide ak beneen teg bu mu bokkoon daan teg chaque jour, teg ma teggil ko ko jox ko ko mu dem. Loolu man maa koy complété di ko fay.
Xam na bu baax li ma koy wax, day wax lu ko neex. Xaalis yi mu fi yóbbu, xam nga nit mënoo jël alal jàmbur yóbbu ko ba pare ne jour tel dinaa ñëw wala heure tel dinaa ñëw, heure booba jot ñu dégg la ci meneen réew, te moom moo ko waxal boobu, moo envoyé numéro bi ne mi ngi Maroc ba pare bëgg gars yi toog léegi toog nu ñuy toogee, dañuy toog di ko xaar ba kañ? Moom moo jël alal, moo jëloon affaire yi dem no place bu ne jëloon la mu fa jëloon, moom xam na ko, na ko calculer, c'est facile. Moom nee na matul 10 millions, na ko calculer place bu ne la mu fa jëloon.
Kii di wax nii nag moom mooy Ibrahima Samb. Man dafa ma jaay téléphone 500 000, jël ci man 400 000, ça fait 900 000. Bi mu dawee dem mu envoyé WhatsApp fam sàccee téléphone ba la kooku la waat ne ko téléphone bi ma sàccoon ci yow Ibrahima Samb laa ko jaay, ma nga ak Ibrahima Samb dama jël ko gaan boo daa ñëw ma fayaat ko encore xaalisam. Téléphone bi mu ñëwee waaj dana ma ne 730 000 la ko jaay, mais comme dañ ko sàccoon jaay la ko, da nga koo fayan di fayaat encore garaaw, dinaa ko wàññi 550 000 wala fayaat borom magasin bi mi ngi nii. Tout ça fait 1 400 000. Kii baaxul, dafa nekk suñ biir ñu wóolu ko teg ko fu nekk, mais ab workat la.
Xam na.
Ki ngeen ne nu mu tudd? Maam Thierno.
Maam Thierno Fall.
Sénégal la jógee jaar Gabon, dem na ba Abidjan.
Dem na Bénin.
Maam Thierno daal lool def Abidjan.
Voilà, ñii ngi naan mi ngi Maroc, ñii ngi naan mi ngi Bénin.
Moom mooy wax loolu sax.
Voilà.
Moom mooy wax parce que ñun jokkoon nañ ak moom. Mais bi ñu jokkoo ak moom dajaa bon, moom weddiwul li gars yi wax, mais tamit la mu tontu bon xawul leer.
Leerul, waaw.
Waaw, parce que moom d'accord na ni gars yi moo leen yoreel, seulement que li mu d'accord lu mooy li ñu wax neen du loolu.
Dee na matul Waaw.
10 millions yi nee na matu ko, waaw.
La mu leen
ma ngay lim moom d'accord na daal moom moo jël seen ay bagage dem doxi soxlaam.
Nen nit kay boo ko yorelee dërëm sax la yor bor la.
Xam nga nag
te ni mu ko doxalee aussi, xam ni bu fekkee da nga ñëw di rango ay bagage am, mu jox la ko samedi, yow nga xëy dimanche ne dem nga Bénin, jóge Bénin ne yaa nga Maroc.
Ñu dem néegam fekk fay caleçon.
ñu dem néegam Fekk mu yóbbu bagage am yëpp ba bàyyi fa ñaari caleçon. Kooku dañuy xam ne da ngaa daw, dañ naan da ngaa daw. D'accord, léegi nag moom ci malgré loolu aussi ñii ñu ngi koy woo di wax ak moom, mais du li meen tontu neex day leen di saaga.
Moom lan lay liggéey?
Ab jaay ga day rangoman la, ay marchand ambulant yi muy jaay ay téléphone, Abidjan la nekk. Mais mi ngi tey mu ni mi ngi Bénin, te su ginnaaw suba mu ni mi ngi
Mais xam nga ban lii dafay posé waat li nga doon wax léegi, naïveté sénégalais yi.
Ah.
Parce que man nit loo koy wóolu wóolu, am na yenn alal yoo xamante ni peut-être mënuma la ko jox.
Ah.
Mais boo bëggee ne comme sénégalais la, comme man def na lii ak def la lii, mën naa ko wóolu.
Dañ lay dañ lay door wóolu daal.
Problème mën na am
Man de sama bopp sax wóolu ma.
Mais nag gis nga nag Sénégalais yi
Déet, ñàkk wóolu sa bopp nag.
Man Xoolal, da ngay génn, da ngay dox, da ngay tiit.
Ne ko mënoo ñàkk wóolu sa bopp.
Moom koy sooy génn taril, sooy ñibbi soo duggee ak sa kër wax.
Yenn yi kat buñ la koy wax ci réew mi faw nga
Aliou Ba bi dañoo bari ci tali bi, bari ci marché yi, bari ñu ngi fu ne fu ne ña nga fa.
Mais nag li ba Bart li baan di wax ni dëgg la de, loolu mooy waa Colobane bëri, loolu moo ñu dal.
Colobane gii lii ñu xew.
Gars yi dañuy rangu. Parce que xam nga téléphone yu cher yii nii.
Waaw.
Benn téléphone bu jar 1 million nga ñëw rangu ci 5.
Soo ci sàlloo 5 millions la di.
Dem sa
Soo demee di ko jaay wàññi sax téléphone 1 million nga jël ci 5, ñëw gis Bart jaay ko 700 000. 5 yi soo ko jaayee bu ne 700 000.
Waaw, ñoo léegi ñoom ñuy jaay nag, lu tax ñuy nangu loolu lu tamit?
Waaw, mais dañ lay wóolu. Xam nga tey ji maag yow suñu bokkee dëkk Pire, ñu xamante, ma xam sa papa, xam ñëw nga ni ma rànga ma liggéey ba bëgg laa jàppale jox la nga seey. Ñoom ñoo koy defante seen biir. Bart, xale bii di waaj wax.
Waaw.
Xale bii di wax. Ci autoroute Ila Touba bi la doon liggéey, mooy ñu doon liggéey foofu noonu. Waaye daal nee na daal dafa am lu ko fa topp. Te nee na Waaw, nee na daal chinois yee ko def.
mu jógee ca liggéey ba.
Wala ay rab dugg ko. Nee na daal, nee na depuis 2 ans xaw ma un an, nee na dafa am lu koy topp di wax. Day am luy nekk ci ginnaawam di wax. Déglu ko.
Parce que xam nga rek daa am fu ma doon liggéeyee, maanaam sun borom dogal ñuy liggéey di liggéey ba ci yàgg, xam nga ma am benn lu ma fa toppee ñi ma doon liggéeyal daal, autoroute Ila Touba bi, chinois yi ma doon liggéeyal daal, nee nañ ma ñoo ma booleeg loolu. Affaire bi daal day wax rek, fu ma toll day wax, te daf may menacé, di ma saaga, lu ne mu koy wax. Xam nga dem naa fi, dem naa fu bari nag, am na foo xam ne fu ma dem nag dañ may wax rab la quoi. Mais man instant bi daal soxla naa ndimbal lool, parce que fere naa ci lu bëri bëri loo xamante ne nii ba léegi nii tamit teewut nii la demee rek, ba léegi changé wul. Fere naa ci xaalis bu bari, wax dëgg Yàlla, dem naa ci lu tolloog ay 10 sëriñ, sëriñ bu nekk dem naa ci, waaye ba léegi sottiwul. Maa yi ma doon liggéeyal daal ñoo ma boole ak moom, fépp fu ma dem loolu lañ may wax. Te it ba ma fay dugg duggaale wu ma fa dara, ba ma fay génn loo ànd ak man. Moom daal moom sonal na ma lool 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 lool. Maa ngi ciy sàkku ndimbal bu wér. Dem naa fu ne, sonn naa lool, wax dëgg Yàlla. Su ma sañoon ngeen gën ma ci dimbali.
Moom daal instant bi yow rek laay déglu.
Waaw, mais loo gis la muy wax, da nga koo dégg muy wax wala doo ko gis? Ak suy wax lu mu lay làkk, wolof la lay làkk wala ay chinois wala français?
Waaw Ndoye Bane, waaw, dama koy gis, dama koy gis. Yenn saa yi daf may feeñu ma koy gis, yenn saa yi tamit dama koy dégg. Bu ma koy dégg it, bu ko neexee day wax olof, bu ko neexee wax chinois, te danaan ma chinois laa, te wan des fois mu wan ma xar kanamu chinois.
Amee su la toppee di wax, lan la lay wax?
Man daal dama xëy benn bis, maa xëy benn bis rek jékki-jékki dégg am lu lool loo xam ne dama topp di wax, sonal ma lool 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 nag. Dugg naa fu ne, fu ne dugg naa fa, waaye daal man xaw ma lan la. Sëriñ bu ma toogit danaan ma rab la, te moom ci boppam yenn saa yi daf may wax naan ma rab laa, te moom li ma jaaxal ci moom daf may faral di wax naan ma courant laa, te aw rab la, rab bu nekk courant la. Kon mu nekk lu ma jaaxal loo xamante ne nii topp na ma. Te it fu ma dem dañ naan ma ña nga doon liggéeyal duñ ay jullit, ay formation lañ. Te ma ne leen waaw, ndax ñoo doon liggéeyal ay chinois lañ. Mu ne ma ña nga doon liggéeyal ñoo la booleeg ñoom, ñoo la booleeg moom, ndax seeni yëf la, seeni yëf lañ la booleel, loolu moo la sonal nii. Waaw, moo tax dugg naa fu ne nag, xool naa sëriñ bu ne,